Waaye kii sama jëkkër la, kii sama taaw bu góor. Jouru àjjuma, waaw, ñu ko jouru àjjuma lan jóge fii ay 3 heures tëmb. Ah, ab jarbaatam moo gaal yi dañoo teer samedi, ab jarbaatam ñëw xool gis gaal yi teeruñu, mu daal di ñëw fii, daal di yee sama ma dajeeg moom, ma ne ko koy seet bàyyi daal, mu ne ma Ousmane la ñuy seet ndax sama nijaay teeragul te gaal yi teer nan, ndax woote nan Tëngéej gam daa nekk ak keeba teeru fa daal, moom la ñuy seet ndax gaal yëpp teer nañ. Ma ne ko ah, mu ne waa yeel ñu Ousmane mu jox ñu essence. Ma daa nekk ah, kon Ousmane daa dugg yee Ousmane. Ousmane ne loo wax? Ma ne ko ah, loolu de lan wax, bàyyi daama ngi taxaw. Mu daa ne ko waa maa ngi ñëw. Ñoom bàyyi daam dem, ma fekki leen géej. Ma dem maa ngi xool gaal yëpp teer, moom teerul. Après nag ñu ñoom bàyyi daam lu gaaw gaaw ñoom li jë avant sama doom ji jóg lii naan essence ba départ. Ñu ngi ko naan bàyyi daam jënd am ñu ko romb nekkat paa bi romboon nan ko côté yii de, côté Wakaam gii foofu la seroon. Ñu daa dem, ñoom ñu dem daw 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 dem foofu. Nee na biñ demee ñu ne avant ñu ne leen seen nan gaal gu lii foofu, gaal gu toj wul bi toj foofu daal. Nee na ah, daa daw fekk leen. Nee na biñ demee noonu xale yi xàmmee na gaal gi, ñu dem gis gaal gi muy moom, waaye gisuñu mool yi. Ñu léegi ñu woo sama doom bu góor bi ne la gis naan gaal gi de waaye gisuñu mool yi. Sama doom bu góor bi daal ne ah, comme que côté boobu lañ jaaroon de, kon ñun sunu papa ñun dem na, ñu amati yaakaar ndax ñoom dañ fa daan jaar yol ay fila tourné. Waaw, mu nekk ku jàmbaare, bëgg njabootam, bëgg soxnaam, jàmbaar laa xam si moom.
Sa borom kër boobu noonu nu mu tudd?
Malikan Njaay. Sama doomu góor gi Limaamu Njaay.
Limaamu Njaay, Limaamu Njaay, yan témoignage nga mën a indi ci moom?
Limaamu de bu mu juddoo ba tey moom tamit comme papaam rek, ma ne ko comme papaam rek, nangu la toog moom tamit. Dimanche sax da koy xëy dimanche. Su ma ko nee Limaamu doo toog noppaliku tey la dimanche, mu naan waay kër gi mënuma fee toog awa see du yow yaatali dimanche, man awma dimanche. Moom tam amul woon dimanche comme papaam rek, jàmbaare am jom. Limaamu man jaliwu may atam sax.
Amoon na soxna wala amutoon soxna?
Amoon na ka mais danoo lii woon tàggoo woon. Waa, am na ñeenti bant, ñaar ñu góor ak ñaar ñu jigéen, waaw.
Léegi yow sa jëkkër jooju ak sa doom bi gis nañu leen wala gisaguñu leen ba léegi?
Gisaguñ leen de, gisaguñ leen waaw. Seen papa rek kaay ñëw moom, ñoom gisaguñ leen, mu Modou Mar gisaguñ leen. Waaw, gis nan ka mais ñoom gisaguñ leen. Ñu ngi dunde yaakaar di ñaan Yàlla ak yonent bi mi xam ne moo sañ lépp, Yàlla feeñal leen comme ni mu feeñalee seen pap, feeñal leen moom Modou Mar. Yàlla mi nit yal na leen nit ban gis leen soobe Yàlla. Daal lan si xam, mu nekk loolu de lan si xam. Yàlla moom mooy dogal, lum dogal moom danga koy nangu rek. Moo ñu fi andi woon, moo ñu jëlaat.
Léegi ñoom nan la demee, def ngeen sarax ba pare wala saraxagulagu leen?
Def nan sarax waa, saraxal nan ba pare. Aneka saraxal nan ba pare démb. Waa, def nan sarax, saraxal nan ba pare.
Lan ngay ñaanal sa borom kër boobu ak sa doom ji?
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñu xeppee àjjana yi gën a kawe ñoom ñëpp. Képp ku dem ci géej gi ñaanal naa la, àjjana la ni xippee jeet, ndax dee ak ndox moom ku si dee Moodu Maar ñoom ñëpp géej mu dee ak ndox àjjana rek ngay xippee incha Allah.
Rokhaya Ndiaye.
Lan nga ci ñi nga xamante ni ñoo lab ci géej gi?
Waa, sama papa la Malikan Ndiaye ak Limaamu sama mag la, mooy sunu taaw. Ak Moodu Maar sunu dëkkandoo.
Yan témoignage nga ñu mën a jox ci sa papa?
Sam papa de li ma leen mën a jox ci témoignage moom bëri na, waaye daf fekk ni li nga xam ne taxawaloon nañu ko ba mu nekk bi nekkee ci kër gi, def nañu comme ay doomam, bëgg nañu, bàyyiwul kenn nag. Mu naqari naqari dareet moom bëgg na doomam yépp. Te man jour bi muy dem géej, xëy na li Yàlla tudd rek, fii laa tëdd gisuma ko, moom sama mag bi teguma leen bët, teguma leen bët. Xaw ma nag jour boobu xëy na loolu sama yaram bi loolu la doon yëg, xaw ma. Ndax
Yan témoignage nga mën a indi ci sa mag bi?
Waa, Limaamu de moom nekkoon na koo xam ne moom dama kaa jëloon rek féetale ko sam bopp, ndax sama mag la, baax na, bëgg nañu ñun ñëpp. Limaamu Njaay moom li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla feeñal ko, nit ko comme nii mu niitee sam papa nii ñu nit ko, ndax Limaamu moom lépp lu mu am rek ay rakkaam ñoo ko gënal. Moom baax na te nanguwoo naa liggéey, ndax bu nanguwul woon a liggéey papaam du nekk nañ dem mu ne mu topp mu kii ca topp ca. Ñoom ñaar ñëpp din doon wax rek bis suñuy dee nañu liggéey rek, te xoolal Yàlla def loolu moo nekk noonu seen accès. Ñoo ngi nii dem nañ, mais Yàlla na leen Yàlla nit ñaar ñi nga xam ne ñoo des muy Limaamu Njaay ak Moodu Maar. Kii di sama papa moom Yàlla na xippee àjjana, te incha Allah fa lay xippee, te Yàlla na ko sëñ Babacar Sy fekk ci bàmmeelam neex.
Jour ba ñu ñëwee annoncé la sa décès papa ak sa décès mag bi, ne naka ba nga ko yëgee, naka nga ko dundee?
Ah, metti torop, metti na torop, ndax sama yaay man rek la am si doom bu jigéen. Sama papa am na ñaar ñu jigéen, sama doom baay bi. Mais man sama papa man sama xol la woon, man sama xarit, sama lépp. Fii lañuy toog di ko def ay vidéo muy ñuy ree. Yàlla daal moo xam, incha Allah. Xam ngeen ne Malikan Njaay mii papa adorable la daal. Ñaanal ko Yàlla fa mu tëdd suuf oyof ci kawam, te incha Allah bu neexee sunu borom àjjana yi firdawsi lay xippee, ndax géej moom dégg nga liñ ci wax, ku ci dee ku nekk yaa nga ca àjjana yi firdawsi ja. Te li ma wax rek, Yàlla na ko sëñ Babacar Sy ak sëñ Alaaji Maalik fekk ko ci biir bàmmeelam, sëñ Touba mi nga xam ne moom bàyyiwul woon kenn, sëriñ yëpp Tiijaan la, waaye sëriñ yëpp la jëloon def ko ci xolam. Billaay, Yàlla na ko sëriñ yëpp fekk biir bàmmeelam si barke Yonent bi.
Jufaat Juuf.
Lan nga si ñi nga xamante ne nii moo lab si géej gi?
Waaw, kooku sama doom la ko mag ki. Waaw, kenn ki doomam la, kenn ki xaritam bu mu àndaloon la, ñoom ñuy ñett. Waaw, àjjuma daal laa toog ba ñu añ ba pare, ma toog fii si biti daal, ñu romb ma ne ñu ngay dem géej. Doom ji daal na ma maam maa ngay dem, ñu ngay dem géej, ma ñëwee dinaa la indil ndawal gu baax. Ma ne ko dem leen te ñëw ak jàmm. Waaw.
Tey yan témoignage nga mën a joxe ci sa doom jooju?
Sama doom jooju Ñoom liggéey rek lañu xam ak i rakkaam ak magam, ndax bay lañu xamoon di bay. Bu ñuy jàng, bu fajaree seen papa da leen di yee, ñu dem ci àll tool ya roose, ñëwaat di soog a ñëw di jàng ji école. Waaw, liggéey boobu daal la leen yare woon. Bi nga xamee ne nag jël nañu sunu suuf si yëpp, ah, amatuñu lu ñu liggéey, ah, la ñu nekk si géej gi. Mosula toog nag ne ma yaay aw ma dépasse, mosuma lëjël si dara. Moom lu mu am doolee ma ka may. Mosula dugal nag ci benn layum boo xamee ne bu ñu koy àtte feneen. Kër gi rek ak yor liggéeyam wala mu jël mbaal mi li ci yàqu muy defar, waaw.
Sa doom jooju nu mu demee, saraxal nañ ko ba pare wala saraxalaguñ ko?
Saraxal nañ ko démb. Waa, démb lañ ko saraxal. Mbokkam yëpp fi la ñu daje. Lu ñu togg sax doyul ndax nit ñu bari, ndax moom Yàlla dafa def muy boroomi nit, boroomi nit lañu. Waaw, fu nekk nit jóge na fa. Ku ñëwul it ba Banjul woon nañu fii, ndax dañ daan dal foofu bu ñu yóbboo Sénégal. Fii Mbuur oote nañu fi, ndax dañu daan dal foofu.
Moom sa doom ji, ba ñu ginnaaw ba ñu ñëwee annoncé la nag moom génn na àdduna, naka nga ko dundee?
Nu ma ko dundee? Xanaa xam ne Yàlla ma ko joxoon ak yonent bu tedd. Yàlla mu ma ko joxoon doom ji, Yàlla ma ko joxoon. Ma ànd xolu muñ rek na xam naa am naa ñaari doom yoo xam ne fan yi dañoo feebar, yoo xam ne feebar luñu ci feebar yi de, dañoo léew rek. Lu kële ku jigéen kii ak càmmañam li ci kaw ànd ak Macky Sall, amaguñu at kii dee. Waaw, moom nag sama doom ji génn àddina tey, ñoom ñëpp benn lañu, ak samay doomi wujje yi ba yor, ñoom ñëpp benn lañu. Liggéey lañu xam, liggéey lañu xam. Tool yi lañu nekkoon, jël nañu sunu suuf. Ah, ñu wàññeeku nag ñëw ci géej gi. Yenn matériel yi sax yëpp amuñu ko, waaye nag dañoo jàppoon ci Yàlla rek di foraatu di indi si kër gi, waaw.
Tey yan témoignage nga mën a joxe ci sa sët boobu tamit nga xamante ni bokk na ci ñu dem?
Sama sët boobu bu demulee géej, mi ngi dem di làqat ci yeneen di jaay. Waaw, marché ambulant di jaay. Waaw, kenn mësula ñëwit ne am na benn problème. Bu defulee fenn tamit mi ngi si néegam. Sama xarit la woon nag, man doo nga maa ko mën a wax loo yenn yi. Mooy ki ma ne mu ngi maam maa ngi dem, bu ma ñëwee naa la wutal ndawal gu baax ak ndax yow fii rek nga bëgg ak li ci des. Ma di ko ree, sama xarit la torop. Waaw, loolu laa ci xam si moom, waaw. Ah.
Ma ne lan nga leen di ñaanal?
Ma leen di ñaanal, yal na leen Yàlla xare àjjana, yal na nu gisee ko Muhammad. Waaw, na ñoom génn àddina géej moom, Yàlla rek, ku Yàlla soxla jël la. Waaw kay, yéen tamit jërë ngeen jëf. Yal na leen Yàlla jàppale si liggéey yi, jàppale ci yëpp. Waaye nag li ma siy dolli, sunu gune yi di mbaal yor mbaal yi ak yi gouvernement bi nag da leen war a dimbali si mbaal yi, dimbali leen ci gaal yi, ndax dem nañu géej ba ñoor, ndax tool yi ñun ñii di seen yaay, seeni baay da daan béy suba mu ñor, ñun ñu tukki kees am fa 3 fan, am fa 3 weer wala 4 weer di jaay suñu duñu yóbbante, ñuy jaay ba yor sunu xaalis, soxlawu nu woon xaalisab kenn. Waaye léegi bi ñu amatul yéen nag fu ñu bayee, ah, lu fi yaakaar lu géej gi, ginnaaw Yàlla ak yonent bu tedd bi, géej rek la ñu yaakaar. Waaw, looloo waral lii yëpp, looloo waral yow yëpp. Waaw, nañ ci jàpp nag, wutal xale yi lu ñu jàpp, lu ñu jàpp ngir Yàlla ak yonent ba. Ay lébu lañu te dañoo am jom di liggéey, waaw.
Man Anta Ndiaye laa tudd.
Lan nga ci ñi nga xamante ñoo lab ci géej gi?
Malick ñoo bokk ndey ak baay. Waa mère bi moo ñu jur.
Yan témoignage nga mën a indi ci moom?
Xanaa am jom lool, am fulla lool, nangoo liggéey lool. Moom daa bay waaram rek ba Yàlla moom ko ci. Waaw, toppoon nañu seen papa di liggéey ci tool yi, amatuñuy tool, moo leen waral ñu ñëw ci géej gi.
Doomam jooju tamit topp papaam, bu toppul papaam dem ci géej gi, da di dem ci ambila bi rek. Loolu laa xam ci moom. Waaw, Malick nit ku am jom, ku am fulla, moom la ko ñëpp xamal sax, nangoo liggéey rek lañ ko xamal, xamal nañ ko leneen lu dul liggéey rek. Waaw, kon ci la ko Yàlla moom it kontaan nañ ci loolu. Alhamdulilah, sant Yàlla war na jaam. Waaw, mun naa ne ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi, suñu leen dimbali woon ci li ñuy dugg ci biir géej, siile yeeg matériel yi géej, xam naa ne kon dina wàññi lu bari. Waaye géej gi li ciy dee bari na torop. Ñàkk matériel nag moo ko andi, ñàkk matériel géej moo andi li dee ci géej bari na torop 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 torop.
Kon daal su ma déggee ci say biir wax mooy njàppale gi gouvernement di war a jàppale mool yi dafa xaw a des.
Waaw, jàppale gi dafa des, dafa des. Su fekkoonte ne desul kon dina wàññi ko, waaye dafa ne dee gi dafa bari, dafa bari torop torop torop. Xam naa ne moom mu ngi góorgóorlu, waaye bu yokkee mu baax. Na jàppale xale yi rek. Mool yi moom tubaarkàlla fi mu nekk lii dem bari na. Léeg-léeg nga gis ñett ñu bokk ndey ak baay des ci géej, nga gis ñaar, ñeent, juróom des ci géej. Xam nga loolu tamit na te loolu xam naa ne bu ñu amoon matériel bi dina gën a baax. Waaw, moo gën de. Nañ leen jàppale, na leen gouvernement bi jàppale.
Bañ la annoncé sa ne sa rakk ji des na ci géej gi, naka nga ko dundee?
Ah, métti torop, dafa métti torop, ndax dafa fekk noonu damaa feebaroon ba entré sax. Bi ma génnee ñu wax ma ko noonu, fi ma wéeru sama doom fa jële yóbbu ma ca biir ne ba ma tëdd. Ma fekkoon di dox ne xam naa damay daanu ba dellu hôpital rek. Métti na torop keroog. Waaw, ndax li tax mu métti, sama ñaar rakk dañoo gaañoon doo 8 weer rek la ñu am ci suuf ki ñëw, ku góor ak ku jigéen. Xam nga loolu tam buñ la waxee atee lu mel nii day métti ci yow. Waaw, nañ leen jàppale bu baax rek.
Ma ne tey lan nga leen di ñaanal?
Ah, xanaa Yàlla xare na àjjana fii dawsu rek. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla yóbbu leen ci àjjana yi gën a kawe. Waaw, ñu réccu lu ñu doon def àddina. Loolu rek laa leen di ñaanal. Maay seen mag, ñoo bokk ndey ak baay, maa ak ñoom. Alhamdulilah, waaw.
Boobu ba léegi ñi bokk ci gouvernement bi ñëwuñu fi.
Ñu ne yéen dong la ñu gis. Ñun daal journaliste la ñu gis, gisaguñu ko neen. Waaw, journaliste yi daal moom macha Allah, ku dugg génn sa moom ñëw, waaye gisaguñ ko bokk ci gouvernement bi de. Waaw, gisaguñ leen nag de, wax dëgg Yàlla.